Léegi nag lu ëpp ci luy yeewoo ci biir réew mi, ragal ak tiis la ñuy fanaanoo, ndax duñu sax gëmm bët. Li waral loolee rek mooy ñàkk kaaraange gi nga xam ne gi am na, ndax saay su ne ñi ngi faat ay doomi aadama ba ci seen kaw lal. Sàkkoog delloo si peine de mort, maanaam ku faat ñu faat la, nga xam ne député Seydina Fall mi ngi ko fi bëgg indi. Nekk na loo xam ne lii nag ñépp ñoo koy waxtaanee, moo xam citoyen sénégalais wala ñiy saytu àq ak yelleefu doomu aadama wala sax ngay décideur. Li ci ëpp dañoo ànd ci boobule proposition bu Seydina Fall.
Ci li ma yaakaar, lu gën la, ndax dinañu protéger pour ci lépp daal, ci cas yépp, ndax ku xalaat, soo xalaatee tey boo reyee ñu rey la, doo rey kenn. Te ñaawlu nañ li fi jot a am yépp, ndax rey bi dafa bëri trop fii ci Sénégal. Da ngay toog ñu ne des fois rey nañ ki, rey nañ ki, dafa dem ba affaire yi dafa bëri trop. Il est temps que nag ñu jël ci ay matuwaay pour protéger si nit ñi, aar ñëpp. Waaw, ndax Sénégal fii dëkku diine la, dëkku lislaam la. Am na yoo xamante ne nii rafetluwuñu ko, ndax cas yi fi jot a jaar dafa bëri trop. Il est temps que nag ñu arrêté.
Papa Kane.
Waaw, man jàpp naa ni ñu voté loi boobu moom moo gën, moom moo gën bu si, parce que boo ko xoolee tamit ba si diine l'islam, ñun fii on est un pays à 95 % musulman, n'est-ce pas, comme on le dit. Donc dañu war a appliquer charia boobu, tu vois, tu sais, parce que tout simplement il n'est même pas dit que ni dañuy rey nit ñi, n'est pas même pas dit que dañuy rey nit ñi, mais si toutefois que ñu appliquer cette loi là, xam nga, il y aura moins de crimes dans ce pays. C'est juste au moins juste pour ça, dire que maintenant dans ce pays là ku fi rey nit dañ lay rey.
Population bi gis ci seen bopp, parce que boo seetee yëngu-yëngu yi ak insécurité bi, ñàkk kaaraange gi commencé di développer ak violence bi gën a yokk ba pare gën a am teneur ci ñaawteef. Xalaat naa ne pour ñenn ci population ñi nga xamante ne ni am na ñuñ ko mën a appliquer, waaw, am na daan boobu ñu mu mën a tege seen kaw de manière à ce que mu nekk une force dissuasive, une force répréhensive vraiment, mi nga xamante ni dina mën a décourager ñu bëri.
Lii de débat bi ñu ko tegee ci kaw table bi boobu ak léegi mi nga toll ci 6 weer. Bu fekkee ne proposition boobule adopté nañ ko ci Assemblée nationale, moom Seydina Fall dina nekk nag koo xam ne kii moom moo delloo si peine de mort ci réewum Sénégal, ndax def ñaawteef nekk na nag loo xam ne lii day gën di jéggi dayoo ci biir réew mi, ndax saay su ne ñi ngi nemmeeku ay doomu aadama yoo xam ne dañuy fekk seeni moroom di leen faat ndax jël seen koppor wala sax seen téléphone portable, wala bu dee jigéen ngir sàkku ko. Te ñiy def yooyu la ñaawteef, bu ñu leen tëjee du ëpp 5 at wala 10 at, ñu nekkaat ci mbedd yi di dox.
Ku defati nangam kenn du ko, te Yàlla ne ku def nangam dañ la rey, nga de ko ne ku def nangam kenn du la rey, da nga weddi Yàlla ci jamono jooju. Yërmande Yàlla nag toll na ci nit def loo xam ne war nañ ko def sanction nangam, mais ñu oyofal, parce que Yàlla moo taamu, dafa ne boo leen jéggalee moo gën, dafa ne boo leen jéggalee moo gën. Waaye nag bàyyi fi rek article bi nga bañ ko dindi, nga seet na ko nii da koy appliqué, nit xam ni mu koy appliqué. Loolu la bu Yàlla xesee ba ne nii la, dootuma indi sama xalaatu bopp, xalaatu Yàlla laa fay bàyyi. Droit de l'homme ak droit de l'homme, Yàlla moo gën a xam nit. Te defe naa ni boo comparé dëkk yi am ay ñi nga xam ne ku rey ñu rey la, wala ku def loo ku def ku ñu ne ku njaaloo ci genn conditions yi dañ la war a rey, dëkk yooyu dafay néew sanction yooyu dafay néew. Mu ngi gën a bari ci dëkk yoo xam dañoo bàyyi dëkk yi nga xam dañ koo bàyyi noonu rek, bàyyi ni dëkk seen liberté. Nit liberté moo ci war nañ ko jéem a limite. Bu Yàlla ne limité la ma liberté nit nii, nañ ko limité ci ni mu bëggee.
Képp koy kaas loolu da ngaa rey, dañoo reyul sa mbokk.
Sonn quoi vraiment.
Mais ku rey nit dañ la war a faat, ku rey nit dañ la war a rey. Man loolu laa ci xam. Bu ñu ko defoon benn nit rek, ñu ku rey ñu wane la télé ñu rey la, kenn dootu reyati nit.
Ko fii ci dëkk bi ñu faat sa bakkan.
Waaw, parce que c'est normal, parce que waa Màkka ci loolu la ñuy yëngu. Adduna tam daa war di dox, parce que nit ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne si ni dara du leen ci fekk, kooku c'est pas normal.
Li am ba am nag mooy bu ñu appliqué peine de mort ci ki nga xamante ni kii dafa faat bakkanu moroomam, ñenn ci ay mbootaay yoo xam ne dañuy xeex àq ak yelleefu doomu aadama dañoo jàpp nag ne dellu ginnaaw démocratie la. Waaye ki nga xamante ni kii nag lu ni mel moo dal ci kawam, signe de rupture sax lay doon bu boobaa.
Ndax bile loi buñ ko wotee ba dugal ko ci bérébu àttekaay yi, dinañ jàpp nag ne loi Seydina Fall dina dakkal ci lu wér aliru ñi nga.